Sénégalais yi ñoo war a am fullay def changement. Gis nga fii nag, Baye Moussa, ku jóg ñu topp la. Mais Amadou moo la gën a xam ni Sénégalais yi defuñu espoir ci li mu leen di promettre. Parce que moom kam bilan wu jàmbur lay campagne. Même bu fekkee comptable la ci boobu le bilan, mais nekkul woon commando bi jiite combat bi. Donc bilan wu Macky Sall lay campagne. D'ailleurs ñu ngi def ay publi reportage yu ñuy fay di ko diffuser ci ay télévision yu nangu pour wane bilan wu Macky Sall, pour mën koo dooleele candidature Benno Bokk Yaakaar. D'ailleurs une coalition boo xam ni dundam dafa jeex. Tey yan parti ñoo des ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar? Coalition bi nga xam ni parti bi ko jiite woon sax gëmatu ko, selon li ñu wan bu dul maquillage. Mame Boye Diao gëmatu ko. Aly Ngouille Ndiaye gëmatu ko. Boun Abdallah Dionne gëmatu ko. Mais loolu Sénégal yi dañu leen a war a yee ni leen ñaara am. Dañuy fawe seen xel yi ak seen intelligence, wala yéen ngeen bëgg a nekk ay dof ba faaw. Bu fekkee dañu bëgg a fawee seen xel, Boun Abdallah Dionne nee na coalition Benno Bokk Yaakaar baaxul, gëmul candidat ba fa nekk, gëmul résultat yi ñuy def, ba tax na daf bëgg a def leneen lu gën ci Sénégal, candidat la. Mame Boye Diao itam loolu la wax. Kon gëm leen ñoom li ñu wax, ngeen profité wu ñoom ci bu fekkee dañu leen di teg deal, ngeen use leen. Bu fekkee li ñuy wax amul. Bu fekkee nag li ñuy wax am na, c'est de bonne guerre. Occasion la ci chaque Sénégalais mu ni waaw, kon kay man lan lay gëmee coalition Amadou Ba? Pourquoi may déglu programme Amadou Ba? Parce que ñi mu àndaloon pendant 12 at nee nañu wóoluwuñu ko, nee nañu manul, nee nañu du doxal. Mais kon kay man kay du ma sànni sama carte ci àll bi. Kon man du ma déglu programme Amadou Ba, moo xam Casamance, moo xam Tambacounda. Nee naa la ci seen candidature yu bëri yi, ñoom ñi nekkoon ci mouvance présidentielle, parce que dootuma utiliser sax coalition Benno Bokk Yaakaar, parce que Benno Bokk Yaakaar benn candidat la ñu am. Candidat boobu xam nga ñan lañ? Li ñu daan wax ci wolof, màggetum pël, nañ màng mu ni iyoo, nañ jooda mu ni iyoo. Maanaam amul choix, màgget la moom, sëtiyee ko moom. Maam dañuy màng de, mu ni iyoo. Maam dañuy toog de, duñu màng tey, mu ni iyoo. C'est-à-dire noonu la parti nekk ci coalition Yewwi Askan Wi def. Dañu ne président Macky Sall, jox nañ la carte blanche, boo nee kii la ñu ni iyoo, boo nee du kii ñu ni iyoo. Léegi nag kii jël dogal nga xam ne saa boo waxee ñu ne ko iyoo, ay propre doomam ñoo ne ko ñun waxuñu la iyoo, ñoo lànk. Boun Abdallah Dionne, Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, iyoo joojee nag ñu ni ko waxuñu la ko, du ñu valider Amadou Ba, dafay nekk dëgg. Sénégal yi ni kon ñun du ñu jox valeur candidature Amadou Ba, wala nekkul dëgg ci ñoom. Sénégalais bi war a yeewu aussi xam ni dañu koy nax. Warut a nangu nag kon ñuy fowee intelligence am, di ko jouer, di ko nax. C'est-à-dire changement, Baye Moussa, lazim la. Changement mënut a ñàkk, parce que ñiy def politique toujours dañu dëkk ci di insulter suñu intelligence. Dañu foog ni yeewuñu te li ñu xañ ci ay droit dafa bëri. Yow tey électeur bi loo sañ? Amuloo benn sañ-sañ, parce que sax amoo assurance ci ni di nga voter, parce que wuurul sa carte nga gis ko. Yow électeur bi bëgg fichier électoral bu leer, nga ni man damay parrainer Bougane Gueye Dany, moom laa bëgg a voter, ñu ni la non, sa parrainage bi amul fayda. Yow électeur bi nga xam da ngaa bëgg a voter, ñu ni la noonu wuuragul ndax nga voter, parce que fichier bi dafa jaxasoo. Mais loolu respect la ci électeur bi. Ñoom li ñu ameel dafa bëri. Léegi nag loolu dafay am cause, dafay am sabab. Li ko sabab mooy ñi fi nekk ni ñuy doxale ci goutte googu lañ ñu dugal. Dafay jot nag ñu changer ko. Xam nga sàcc, baatu sàcc élection waxin la rek. Mburu mu am bëccëg kenn du ko lekk bëccëg. Mais nag boo daasee paaka jox ko sa noonu tëdd ci pénc bu la rendee yaa ko def. Bayu ku ne yàgg nga dégg wolof ni bayu bëccëg kenn du ko rendi ci ron lal. C'est-à-dire que bu ñu sàccee élection dafa neex peuple bu Sénégal, parce que balaa midi carte gi leer bu ñu naree sanctionné ñi fi nekk. Te nag affaire bi du sanction, mais ku ayewal sa moome. Ñoom 2012 ba 2024 ñoo aye wal nañu seen moome, yàq nañu. Est-ce que neex na Wala neexul, askan wi ñoo apprécier. Mais daanaka ba aajiwul di leen bàyyi ak question bi pour di xaar seen réponse. Mais kay gi mooy neexul. Baye Moussa, kay gi mooy neexul. Am réew bu neexul mooy réew bu démocratie bi dellu gannaaw. Démocratie bu dellu gannaaw mooy ni ma la ko waxee sànq. Démocratie du dem vote ji dong. Démocratie mooy nit ki am sañ-sañ ci réewam. Démocratie du ñu dugal nit kaso te xamul lu ñu ko fa dugale. Démocratie, immeuble du ñu yokku, école yu yokku, bérébu fajukaay yi yokku ba noppi yépp gën a jafe. Yooyu moo am Sénégal tey, te kenn mënu koo miim, te kenn mënu koo dindi. Xuloo yi waroon a nekk tey ci diggante bureau face to face, ñu jàkkaarloo werante ci benn affaire xuloo, moom la ñuy génne tey ci mbedd mi. Ñu dem ci réew boo xam ni ministre bi ak personnalité bi mu am ak li mu war a wane dafay toog ci kanamu président di paniquer, di lox ba du mën a lire discours. Foofu la ñu toll. Alors waruñu toll foofu tey. Baye Moussa, waxuma la un ministre, waxuma la benn DG, mais ab Sénégalais lambda, simple citoyen, bu ñu ko tegee ci kanamu président pour mu joytul waa Sénégal, war na mën a joytul waa Sénégal. Parce que yëf yi ajuwul làmbatu, ku nekk xam nga ni dafa metti, Baye Moussa. Ay jumtukaay amul, ay moyens amul, bérébu fajukaay amul, dara amul, dara amul. Léegi ñàkk googu nekk ci Sénégalais yi, après Amadou Ba def campagne, dem Casamance, dem Matam, dem faneen, da ngeen di déglu discours Amadou Ba, ngeen déglu ko bu baax, ngeen jàngat ko, ngeen settantal ko, ngeen ni Amadou Ba kan lay waxal? Kan lay waxal? Amadou Ba PM mooy wax wala Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar? Baye Moussa, ma lay ñaan ba campagne bi jotee nga comparer ma discours Mame Boye Diao ak discours Boun Abdallah Dionne pour wax la ñii di politique te ñu ni ñooy suñu ay dirigeants, manque de respect bi am ci ñun. Est-ce qu'il y aura une différence entre le discours de Mame Boye Diao ak discours Boun Abdallah Dionne? Ñoom seeni ay discours ak discours Amadou Ba, est-ce que dina am safaanoo wala déet? Bu amee safaanoo, nan lay demee? Boun Abdallah Dionne lan lay dig Sénégalais yi? Lan lay wax Sénégalais yi? Moom mi am bépp potentialité, bépp opportunité, bépp doole, non seulement confiance bi président Macky Sall am ci moom, mais jige gi mu koy jige, parce que nit mun na la wóolu ak sa compétence, mais am beneen cofeel, xaritoo, mbokkoo gu ko lal goo xam ne mun nga def lépp. Est-ce que def na lépp? Est-ce que bilan wu Boun Abdallah Dionne dafa rose? Non, non, parce que dañu tàmmoon fii ñun médias yi di wax ni Mame Boye Diao, Boun Abdallah Dionne, Macky Sall dong lay déglu. Bu nee weex na mu ni tàll, bu nee ñuul na mu ni kukk. Premier ministre bu dul déranger kenn la. Effectivement noonu la doon doxale ba yàgg ñu teggi ko ni léegi soxlaatuñu premier ministre, dañu bëgg attaque bu gaaw, combat bu gaaw. Aminata Touré bi moo fi jëkk indi accélérer la cadence. Accéléré wuñu dara ba nguuram jeex. Boun Abdallah Dionne ñëw, ñu sax fa tegg tànk ba ci accélérateur ba.
Fast track.
Fast track. Mais Amadou Ba lu mu indi? Moom le gouvernement du combat.
Ak mission.
Combat, non, noonu la ko tuddee woon, le gouvernement du combat la ko tuddee woon.
Waaw.
Mu ne ko combattre contre qui? Question boobu laa waxoon ci seen TV: combattre contre qui? Et pour qui? Mais wax leen ma lan mooy combat wu gouvernement bu Amadou Ba? Lan yéen waa Sénégal? Et tey ñu ñuy wax mu ngi def tournée, da def tournée, sañ na ko comme yeneen candidats yi ni ñu amee sañ-sañu def tournée ak élection yu soof yi ñu dëgmal. Su ma waxee soof mooy ci électeur bi ci boppam coono bi. Xanaa ñu soppil ko xëy na méthode ni ko boo duggee ci bureau bi mun ngaa jël rek cinq bulletins, waaye 21 bulletins ci magum jëmm mu am 80 at dugg ci bureau de vote pour jël 21 kayit te benn la ciy tànn. Ça pose problème. Suñu méthode, suñu système d'électoral moo jaxasoo, moo pëccëxoo. Baye Moussa, 21 bulletin ci ay élection présidentielle, ñu war koo jëloo benn nit pour mu jël ci benn donc def ko ci enveloppe, def ko ci urne, ça pose problème. Te ba léegi amul benn campagne bu ñu def pour yee nit yi ci nan la ñuy demee ci élection, nan la ñuy defee vote. Ñu ñuy wax démocratie, ñu ñuy wax ay tournée. Boo amee xaalis Mën a fay hôtel, mën a fay ay mission, mën a joxe frais de mission ak per diem, am ay quotidien ak ay télé yu lay topp. Bien sûr mën nga def tournée,